Oui.
Dañu la gis nga changé slogan quoi, changé émission yi nga doon def par rapport ñu gis la léegi ngay def ñaari émission par si journée bi. Lu waral loolu?
Bisaab bi ma indi dafa bëri, xam nga àndalaa bëri bi tudd na bisaab. Àndalaa bëri bi maanaam dafa am bayre boo xam ne tur yu bëri la am. Donc Bisaab bi moo bari.
Waaw, bisaab bi, waaw.
Nga gis ne 50 carton bisaab boo ko wàccee, dafay laaj liggéey. Léegi nag ma seetlu ne 10 heures Sénégal dañuy yeewu parce que dëkk pauvre la. Ku nelaw ba 10 heures benn dafa amul jom wala xelama dal, te Sénégal réew mi ñu bëri seen xel dalul. Donc bu dee Europe la, 11 heures daf leen di fekk ñuy liggéey, dañuy sonn, dañuy takk seen écouteur di bëgg luñ déglu. Donc cofeel bi ñu am ci man ak mbëggeel gi ci laay mën a jaar jaay leen suma produit. Dafay doon 5 heures du matin ci man, ñiy liggéey su guddi dama leen di am muy heure bu baax. Algorithme bu TikTok day dox, ma samp ci live pour dab client suba teel yi, mën leen a jaay tooy buri, neex buri, àndalaa buri, soq doy waar régu nga xam ne moo xew jamono ji, ma mën leen koo jaay. Looloo waral live fu suba gi boobu amul nit kuy dugg, benn une heure de temps rek la ma dóor ko mu daanu. Léegi nit ñi dem neen ba def ko habitude. Tey suba ñëwuma, ñëpp ma topp naan sëñ bi ñëwoo. Looloo waral live fa guddi gi. Live fa ngoon gi, man bi may dugg TikTok, c'était purement commercial ak yedd nit ñi. Ma dem comme li may wax rek, feebari xol bi dab nit ñi, ñu di ko ndamoo, maa téye kaa bi, maa xam kaa bi. Loolu feebari xol la. Bi ma fi feebaree feebari xol, ma daan kaa. Gis nga ni ma ko bàyyee sax ba tey, nit ñi bu ñuy compter kaakat yi den ma ciy boole, ndax yi ma doon defa amoon doole, na ma ko doon defee neex, kenn mësu ko gis. Donc gàcce la, mais du ndam. Ba tey man gàcce laa ko def, defet laa ko def ci suma dund, tâche bu ma neexul la. Donc bi ma ñëwaatee, ma am programme. Programme bi mooy lan? Man su live jeexee duñ ma jot téléphone, ma ubbi ligne bi, ñi ma soxla wax seen cofeel, laaj ma question nangam nangam. Léegi nag ma defar ko, defar studio bi ci ginnaaw nii, TikTok bi, image ak qualité bu baax. Yàlla dogal na ne képp kuy live da ngay bëgg a mel ni Cheikh Ahmed Cissé, dina la jëndal, jëndi micro, jëndi lu ne, teg son ak lépp, mais benn janax bi mooy man, beneen a ngi nii rek moo ci topp. Donc stratégie la, respecté petit ñi may seetaan. Ñu bëri den may seetaan télé, affaire bi di sew, dama bëgg boo ma tegee ci télé bi mu dijj. Bi may ànd ak mbës di jëndi ordinateur, damaa dem ba ci tubaab bi na leen bi gën a cher laa bëgg. Moom moo ma tiim nii, jënd ay lampe ba desal lampe, teg son bu baax, jënd ay blouse, parce que image dafay wax. Tey boo ma xoolee rek da ngay xam ne kii ci yëfu wér-gu-yaram lay wax, ndax laalante wér-gu-yaram la, fóonante wér-gu-yaram la, àndalaa buri wér-gu-yaram la, lu waay di woote da koy nuyoo, da koy nuroo. Donc noonu lay doxalee man ci suma mbir. Image bi lii moo ko waral, ma changé lépp, def décor yu baax. Bi may am xalaati def décor bi, lii ëpp na un an bi mu nekkee suma ginnaaw ba tey. Donc ndànk-ndànk amélioré, amélioré. Ñaari live fi commercial moo ko waral. Li tax ma changé mooy gëm naa ne am naa benn xam-xam, am benn niveau compréhensif, am benn niveau psychologie boo xam ne bu may muraqaba ak nit ñi rek dafay faj seen ajo, dafay dalal seen xel. Man
Foofu laay ñëw sax. Gis nañ ne aussi cheikh bi changé, cheikh bi di waxtaanee mbirum awra. Cheikh bi day wax si awra, mooy ay dëgër, ay ànd laa bëri bu nga xam ne dañ koy da ngay dégg ay góor di woote si line bi, di woote, di commandé, comprendre. Ñu gis ay jigéen di woote di waxtaan seen problème sëy, te loolu daanañ ko gis si TikTok bi. Kenn benn jigéen nag muy may bes si, daanañ ko gis ay jigéen di woote di wax seen problème sëy. Mais dañuy gis avec toi jigéen daa mel ni si lañ gën a free quoi. Li ñu leen lay laaj, lu waral loolu?
Li ko waral mooy jigéen ñi su seen moromi jigéen di wax ak ñoom dinañ la déglu, mais validation góor leen gën a bëgg ka bu jigéen, ndax kañuy amal problème góor la, dañuy bëgg xalaatu góor. Donc lépp lu ma leen di wax ñoom dañ koy xam, mais bu ma leen ko waxee ci leen koy door a valider. Maanaam validation góor bokkut ak bu jigéen. Ñaar ñu am xam-xam, kii di góor, kii di jigéen, jigéen ji dem ci góor mu wax ak moom moo ko gënal dem ci jigéen. Donc loolu advantage la boo xam ne loolu rek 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 dara la, rawatina xam bi ma xam jigéen. Man dama xam jigéen ñi ba ñoom ñu xam ne xam naa leen, ndax dama jël suma temps ci jigéen. Man xam naa jigéen ci psychologie, xam ko ci jëmm, xam ko ci temps, xam ko ci baatin.
Xam ko ci lislaam, xam ko ci lépp. Yàlla daf ma may ma xam jigéen. Donc bu may expliquer, ñoom lépp lu nekkoon seen xel yi te mënuñ koo wax, man bu ma waxee dañ koy dégg. Waaw, ñoom xam neen ko, man xam naa ko, Yàlla xam na ko. Loolu rek la moo ko waral.
Dëgg la. Ok, ñu gis aussi nga créé benn produit bu bees ci mbirum jigéen. Lan moo la poussé nga créé produit boobu? Te produit yu bari nañ yi gars yi di jaay si internet, mais lan moo la poussé yow nga da ngay créé produit xam pour jigéen ñi la?
Pourtant produit jigéen ñi laa njëkk a xam ni ki yu góor yi, waaye man dama doon daw jaay produit jigéen parce que man dama bëgg jigéen. Donc bëgguma woon di jaay jigéen ñi di ma jege.
Ñëwaatal, ñëwaatal, da nga bëgg jigéen.
Dama ne man produit jigéen ñi laa njëkk a xam ci yu góor yi. Li tax ma éviter woon doon ko jaay mooy man damaa bëgg jigéen.
Waaw, loolu dinaa si ñëw après. Ku bëgg jigéen nga moom. Continue.
Donc bëgguma di jaay loo xam ne daf may gën a mettre jegewante ak jigéen ñi, dama koy moytu ndax man dama bëgg jigéen. Man bëggantuwuma ko ndànk sax. Léegi nag bi ma demee, jigéen ñi di ma laaj yu jigéen, yu jigéen, yu jigéen. Am naa yu bari. Am naa benn saabu boo xam ne maa ngi koy xool, pareegul. Saabu bi boo ko sang, boo ko raxasoo dem tëddi nelaw, ndarpaay bi day tooy xeb ba day mel ni góor moo la doon tëddee. Ba pare xet du am ci sa awra bi, yow miy jigéen. Mu ngi en essayage. Buñ ko essayé ba mu jàll, dañ koy teg ci marché bi. Da koy duufal moom saabu bi, da koy rattaxal ba pare tooyal ko, saabu kese kese.
Ok, dégg nañ la sànq si suba, yaa ngi ne barki démb si suba yaa ngi doon wax ne yow da ngay yokk awra léegi.
Waaw.
Mais awra bu xas bu yokk doo ko mënoo koo wàññi.
Mënuma ko wax dëgg Yàlla.
Ñun dama lay jox temps nga développé tuuti. Ñu gis benn information, ay lomotif yi génn. Njëkkoon nga samay lomotif yi génn, yow ak lal saa su ma juum. Sénégal yëpp naan cheikh bi ana awra cheikh bi, ana awra cheikh bi, ana awra cheikh bi, kenn gisul awra bi. Ñi gisaat fan yi passé c'est yeneen lomotif génn, mais nag bi gis ñu gis ak awra bu taxaw. Nga baal ma nag en tant que talibé quoi.
Yow lu la neex waxal.
Tu vois, comme dama ñëw Waaw, jërëjëf. Donc mais ñi gis bi yoon nga yor awra bu taxaw teeku nii, ñëpp ña ah lii moom awra la moom, bii mën na dugg bu baax. Cheikh bi, lan moo waral loolu? Awra bee gars yi gisuñ ko woon, mais awra bi gars yi gis nañ te ñëpp a ngi si waxtaane. Te depuis loolu gisuñu wax. Dañu bëgg na nga jël sa temps nga développé ñu tuuti sa awra bi nan la def ba demee nii. Boobu gisuñu awra bii, ñoo ngi gis awra moom bu nga téye moom, gis nañ awra nga téye moom. Différence awra bi lan la, lu waral loolu?
Lu ci njëkk mooy Sénégal day wax le motif, xamut lan mooy le motif wala le motif. Ñaar ñuy laalante, kenn vidéo boppam mu génn, loolu mooy le motif. Waaye nit ku noog toog këram, toog ci kaw lalam, nit filmer ko, loolu du le motif, loolu tooñ la. Man victime la, den ma tooñ. Su fekkoon ne man maa def, su boobaa man maa ko tey. Waaye doomu aadama bu mu mën a doon, nit mën nga la fekk ngay sangu mu filmer la, loo ci mën? Nit mën na la fekk nga tëdd mu filmer la, loo ci mën? Donc man den ma tooñ, dama toog suma biir kër, suma kawlal, nit fekk ma fa filmer ma. Donc tooñ tooñ la rek. Ok, lépp li ci génn, xam nga nit su la bëggee, est-ce que xam nga ne am na ñoo xam ne ba tey gisuñ ko?
Dëgg la.
Den maa bëgg mbëggeel goo xam ne mënuñ koo xool. Man ñooñu ñoo am suma respect. Waaye ki ko seetaane ba ñëw ne da nga am loo may wax ak di ma message ak bind ak ay dama lay yedd ak dama lay digal, du ma la faale. Am na ñoo xam ne xam neen ne am na, mais bëgguñ koo gis ndax cofeel gi ñu am ci yow. Ñoom seen yoon nekkul ci loolu, dañuy dégg nit ñi di ko ba tey gisuñ ko. Am na ñoo xam ne den laa jege, mu ngi seen téléphone, ñu téye ko, ñoo koy yónnee wante, di ko yónnee wante seen biir naan ndeysaan man de affaire bi ni ma méttee. Te yow xool nga, wane nga. Te su doon sa baay doo xool, su doon sa yaay doo xool, yow doo yónnee sa bos. Te loolu lu am la, wallahi am na ñu ko gisul, bugguñ koo gis.
Mais dagguma la sax, dagguma la foofu, parce que gis naa si yenn commentaire yi taal yenn taal bi naan non IA la quoi, du dëgg, vidéo bi du vidéo bu dëgg quoi, ñu naan IA la quoi.
Non, yow xamante ne même rek ma tontu li nga bëgg ma ñëw, dinaa ci ñëw, yow xaaral rek.
Maa ngi tuub, maa ngi tuub.
Wax naa la ne booy waaxu waaxul gars yi, mais du man. Li ma lay tontu dara safu la ci. Fi nga bëgg ma ñëw dinaa fa ñëw, mais ma rek yow. Xam nga man ragaluma.
Demal cheikh bi.
Léegi ñooñu ñëpp am neen, mais ñooñu dafa am ñu si am audacité ne den lay wone, den lay yedd ak a waxal. Duma ko entertain, sekkuma ko ak yow. Xam naa ne diw ak diw ak diw gisuñ ko. Léegi nag nit fekk la nga toog sa kër, mu filmer la, dara leerul, noon taxaw ne kii de lu tuuti la am ba kenn gisu ko. Léegi yow lan nga ci mën? Li am am na ba pare. Ci biir loolu noonu, Yàlla seede na ne ñu xooloon vidéo bi yëpp, soo leen laajee ñoom mënuñ laa wax ne lii ak lële leen gis, mais parce que Cheikh Ahmed Cissé la, yaramu neen la def rek, seen xol sedd na ndax bëgguñ Cheikh Ahmed, bëgg neen gàcceem, bëgg neen defetam. Mais man den ma tooñ. Ci luñ ma tooñ nag duma si mës a am gàcc. Xam nga ñetti produit laa am. Man am naa soq, am naa doywaar, am naa àndalaa buri, am naa régu. Àndalaa buri nit mënut koo yàq ci àddina, ndax du traitement, moom naan léegi gis léegi la.
Def gis.
Waaw, doy waar nit mënut koo yàq, naan léegi la, gis léegi la. Soq nit mënut koo yàq, naan léegi gis léegi la, résultat immédiat la, amul demal maa ngi ñëw. Mais régu bi traitement la. Déglul bu baax, àndalaa buri pour hémorroïde lay faj, interne ak externe. Àndalaa buri dafay tax nga gaaw a taxawal, boo taxawalee mu dëgër, te su dëgëree doo gaaw a daanu. Xam nga lii la àndalaa buri di def ak yeneen. Doy waar dafay faj constipation, raxas sa deret, nga mën a taxawal mu dëgër, nga dóor ci gënn gi junne yoon. Soq boo daan mballu ba yàqule, loolu lay def. Xam nga lii yëpp jotewut ak koy bu gudd ak koy bu rëy dara. Bokkuñ. Nit ki nag daan ñëw sa kër, xam ni ngay liggéey, mu bëgg a yàq sa business ndax moom amul liggéey, day wër di duul ba ngoon mu dem tëddi. 44 at nga toog ci TikTok di tëbaka dal di wax lu kenn xamul. Ñàkk jom bay ndamoo moromi góor yu lay may, musoo yëkkati sa loxo ne lii laay liggéey. Jaaree ci loolu bëgg a yàq business, mu leer ko ne lii du pour koy bu gudd ak koy bu rëy, mu ne kuy jaay àndalaa war ngaa baaxle. Kon gis nga fu wax ji jëm. Te Sénégal lig maanaam boo doon defaral nit, soo ñëwoon tey waaw Lat Diop dafa baax, Lat Diop kii la, ñu ne la markati taat nga, daf la jox nga lekk. Mais soo noonu Lat Diop sàcckat la, ñu ne wax nga dëgg, sàcc la. Sénégal yàq nit a gën a yomb defar. Koo fi defar ñu ne daf la fay, markatu taat nga. Waaye yàq nit, man tey bu ma toogoon léegi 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 taf kenn di ko yàq, ñu tàppateel ma. Ok, man nit mënut maa yàq, mais suma business suma bakkan laa ci teg, kenn du ko yàq, ndax mooy suma sutura, mooy suma teraanga. Léegi àndalaa buri bi mu ngi dem, ndax maa ngi fii Amérique, dëkk ci appartement bu baax, di dawal suma oto, di dund la ma war a dundee, di fay école, di fay lépp, suma dara musul manqué. Àndalaa buri moo ma yor, suma daara ja àndalaa buree ko yor, sumay kilifa àndala moo leen yor, soq ak doy waar. Léegi nag garab bii nga gis régu 60 000 francs lay jar.
Boobu noonu.
Waaw, mooy bi nga xam ne Da mooy butéel bi ak pommade bi nga xam ne mooy tax awra góor yokk gudd rëy.
Butéel bi. Waaw.
Benn 60 000 francs lay jar. Dama ci daan jaay ay 80, 83 ci journée bi. Xam nga loolu ñaata la? 4 980 000 francs. Dama koy jaay ci journée. Léegi nag business boobu yàqu na. Lan moo ko yàq? Lalu saa ñëw na sa kër, vidéo na la, yow cuucu nga am, donc jaay ku yor cuucu mënta jaay luy réyal koy. Xam nga xel daf ko nangu, c'est acceptable quand même. Man suma business yàqu. Business boobu yaakaaruma kenn ci ñi ma sopp mu ñëw defaral ma ko. Duma bàyyi ka koy yàq yàqu ko, dama koy defar ba mu baax, lum laaj dama koy def.
Man suma business lay defar, mais justifié wu ma, leeralu ma. Te léegi damay toog jaay suma business te dara du xew. Nitu intérêt laa. Loolu wax jooju du kaf, maanaam dama bëgg nit ñi di ko jël au sérieux. Suma intérêt lu mooy rey nit rek jaral na ma ko. Su nekkee ci man képp la, suma intérêt bu ja bu xoolal, suma intérêt bu laajee simmeeku damay simmeeku, bu laajee jooy damay jooy, bu laajee naaw ma naaw.
Dagguma la. Donc yow ak sa dossier Laroussa bi moom boobu da yaa Sénégal yëpp d'accord na victime la, parce que Laroussa moo la filmé. Boobu moom Sénégal yëpp d'accord boobu victime nga, moo tooñ.
Xaar, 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 xaar.
Ok, ñëwal.
Non, yow yaa ngi naan sa xaalis Sénégal lay jógee, xam naa ci dara. Pour le ardo ndeysaan, yow da nga baax. Li ma lay wax nii, soo ko dégloo, question boobu da nga koy dégg te laaja goo ko. Li nga bëgg a laaj, man xam naa ko bu baax, mais soo ma dégloo rek tontu bi mu ngi ci sa laajte bi.
D'accord, donc.
Li ma bëgg a wax mooy den ma tooñ, man ma doon victime. Amul kenn ci àddina ku taxaw ne Cheikh Ahmed Cissé den ko tooñ, te yow xam nga ne den ma tooñ. Ci biir tooñ boobu noonu, man sema fu ci suma jëmm, mais suma teraanga ak suma sutura du ma nangu mu yàqu. Man maa ko war a défendre te dama koy défendre. Amul kenn ci ñuy wax ne suma taalibe leen, suma ay soppe leen, ku jug pour defar loolu. Ñii den ci am naxar, ñii am ci kersa, ñii am ci gàcc, mais ñëpp a toog noppi. Man duma politicien, duma technicien, man jaaykatu garab laa. Lii laa am. Millions yi ngeen di dégg ma koy maye ka am, ci lii laa ko amee. Teraanga yi may def fii laa koy defee. Business boobu yàqu nag moom, dama koy defar ba mu baax. Defar bi nag, duma taxaw ne lii maa def, comme li nga bëgg a laajte, duma taxaw ne maa def lii, defuma lii, mais dina la wax ne amul benn nit ci àddina bu mën a jot vidéo ci man te neexut ma. Loolu amut. Mais su ndox tuuroo an bàq moo des. Tooñ neen ma, àdduna tooñaat ma, ñépp xam ne, ñépp a xam ne kenn warut a fekk nit mu toog nga filmer ko, tasaare ko, ak lu nit ki bon bon. Xam nga yenn yi faaw ñu wax ko ni mu amee. Nit ku toog kenn waru koo filmer. Ñaari góor ak jigéen yu nekk seen biir, kenn warta jël seen vidéo tasaare. Ñoomi neen la. Mais su amee ba pare, waxkat yi dañuy wax, tooñkat yi tooñ, ñaawlekat yi ñaawle, parce que bugguñu la. Yow leen bañ, da ngay accepter loolu. Mais business bii moom, régu bi, non, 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 dafay baaxaat. Maa ngi leen dégg daf ko zoom zoomul ko, ñoo xam de ñoom neen ko réglé, parce que intérêt bi ñaar la. Ñoom liñ am soxla mooy vidéo bi ak commentaire ci. Ñoom duñ ci gagné dara, dañuy wax ba live bi jeex ñu wàcc ñibbi. Mais man démb ak tey li ma jaay ci régu ëpp na ay nearly ay thousand dollars la. Thousand dollars yooyu mooy li may jàppale, ndax li feeñ feeñ na ba pare, li génn génn na ba pare, mënatoo ci dara. Loo mënut dara nag, bul nangu mu yàqal la dara, defaraat ko. Ci tànk yooyu laa jaaraat defaraat. Rëccut ma, rëccuwuma ko, bettu ma, lépp ci programme laa ko teg. Bu fekkoon ci saasi laa defaraat, kon damay weddi tuuma. Su boobaa damay weddi tuuma. Man nit du ma puus ma weddi, mais dama bàyyi ba mu romb at, ba nga xam ne coow li jeex na, ba mu leer la ne ñeme naa, man ma ñëw defaraat suma business. Ku man kum neex danga ciy wax, kum neexut danga ciy wax, te duma fay benn publicité, ndax xam naa sénégalais yi. Man dem naa ba doon tur bu rëy ci internet, munoo ci dara. Live boo ma tudd mu yéeg, suma live mu yéeg. Tur boobu nag dama koy soppi suma intérêt. Intérêt boobu nag mooy régu bi mu ngi daw dox bu baax, mu ngi dox Sénégal. Mbës yor na. Xam nga ne su ma préparé wu dara, nan laay fexe ba mbës yóbbu Espagne ba am, Gambie am, man ma am ma, parce que taat moom feeñ na ba pare, mënatoo koo bañ, mënatoo koo nëbbu, feeñ na ba dem na ba pare. Waa léegi lu dem nga am ci kersa wala gàcce, sa nit ñi am ci naqar ba pare, yow nga sa business yàqu ji, noo koy nangu? Moom kay taat dem na moom, waaye soxla dana faju. Benn butéel bi $120 lay jar.
Loolu boo ci jaayee 120 dollars laa la wax de la benn soq di jar. Imaginal 120 dollars nga xëy jaay ci 10, loolu 1200 dollars la. Bu nit ñi di taxaw di live di saaga, d'accord, sañ neen ko, ñoo moom seen plateforme, ñoo moom seen bopp, mais yow mi ñuy saaga, loo ci gañe? Lan nga ci gañe? Donc man maa teg suma stratégie de communication après un an, ndax dama am patience. Su fekkee ne ci saa si rek la yow nga non non non, lii na toll demul na le yow, kon nit ñi ñoo la poussé ngay justifié wu. Su boobaa comme ci communication da ngay justifié. Yow dañoo ñëw na la yow cuucu nga yor, nga simmeeku ne noo yoruma cuucu, ti gañ quoi? Justifié pour kan? Looy justifié? Yow kay cuucu bi, bis buñ ko waree dugal ca fa mu war a dugg, ki nga ko dugal dina xam cuucu nga yorom, yoroo cuucu. Kon looy justifié? Moo tax Adama ñu ne ko yow la, mu simeeku ne du moom. Non, man cuucu la du cuuc, dama ne patt noppi dem suma yoon. Li ma xam ba xam daal, vidéo bi man la, du AI. Lii mooy dogal, nangu naa ko.
Ah, kon effet rigu def na effet. Nga baal ma nag, Cheikh bi. Tax maa nag Sa taalib ba, non, baal ma rek, sa taalib doy waar la, damay jéggal rek, xam nga man Yàllaa ma natt man.
Non. Jégal nañ la lépp.
Waaw, Yàllaa ma natt man. Man lépp lu may dégg.
Non, fu ma doon ñëw rek laay ñëw Après ma daane, maanaam li may wax mooy Su fekkoon ci saa si da nga justifié, da nga wane yaa ngi justifié, mais da ngay bàyyi ñu wax ba pare ba jàll ba nit ñi fàtte, nga defar sa ay produits ci ron, defar ba placé, defar say numéro yëpp ne ràjj teg.
Waaw, demal, demal.
Su ko defee yow yaay jël kenn jox ko lii na ko yónneel ma ko doomaraam ji, xel maa ngi ci tuun gi du xalaat. Su ko defee moom mu taxaw ci 10 000 personnes di wax ne dem leen Telegram, ku dem dina ñëw seet lan nga war a wax. Boo ñëwee du ma la leeral man lan duma, dama lay won régu, jox la assurance ak garantie, nga woote jënd ma avancé. Parce que képp kuy laayfal nit laayfal neen la. Bu fekkoon ne live saf na, yow looy toogaatee di live fii? Amul kuñ fi saagawut ndeyam, amul kuñ saagawut baayam. Moom nam ko muñee ba toog, yow noonu ngay jaayee sa njaay mi dem sa yoon, parce que nitu intérêt la. Bul fàtte ne mai la woon, mai ba mai ñëwaat, juin, juillet, août, septembre, octobre, novembre, décembre, un an 7 mois maa ngi togg. Bi ma dóoree dem na, chaque jour di nga jaay 10, di nga jaay fële, jaay fële. Boo paree nag xaalis boobu fay ci éducation, demal nga jàngi, toppatool say mbokk, toppatool sa soxla. Ñii saaga dañuy saaga, ñii xas dañuy xas. Yow sa jëmmi bopp na nga avancé dem sa yoon, parce que waxi nit kum tardel mënoo dem te man nandite laa. Kon xam nga sa laajte bi nga war a laajte, tontu naa ko ñaari yoon.
Tontu nga ko, tontu, waaw, Man dama da d'accord, jërëjëf, tontu nga aussi.
Dama laa dégg.
Kon da ngaa mën a tontu nag communication moom commune yaa si man da ngay communiquer moom, macha Allah. Gis naa da nga tontu lu am solo mooy parce que ñëpp Sénégal yi moom yaakaar naa lu mu foofu ñëpp gisoon nañu mooy lalu saa bam la. Waaw, defi fayu ndeysaan, defi fayu Gambia nee nañ yow la. Nga ni ma. Nga ni ma.
Taalibe yi ñoo laajoon musique. Aha, ñëwal.
Ah non, la mën a nga ni ma neex na da ci am Gambia nee na yow la. Ok Cheikh, si réseau bi laa bëgg taxaw parce que dafa am solo. Parce que man
Yéen bàyyi leen ki ngeen di wax wàccal, bàyyi leen ko mu toog, toogal.
Damay wax de mu neex leen mu naq di leen man gën a leen ma nekk ay taalibe, man taalibe laa ko ñëpp.
Waaw, waxal. À cent pour cent Ba pare yaa ma nekkal foofu nga nekk, yaa fa ne.
Waaw. Waaw. Waaw, voilà, jeex na. Xam nga lu non, xam nga tey dañoo am dafa lu ñu war a nangu mooy réseau bi nga tax mi dafa am solo. Parce que man gis naa ñaari vidéo yëpp quoi. D'accord sax am na ñoo xam ne que war nañ xam ne que après góor ak jigéen suñ sëyee ba pare am na awra yoo xam ne dañuy dellu. Loolu moom yaakaar naa góor ñi bari xam nañ ko. Mooy awra su ma juum mooy ñi nga xam ne mooy awra fa su ma juum ñaari façon awra moom, awra sid ak awra direct. Donc yow su ma juum direct bi nga yor mooy boo xam ne soo sëyee ba day dellu. Mais kenn gisul nag vidéo boobu.
Sa sëriñ daal, sa sëriñ daal ngay wax bu mu Yàlla baal. Kenn mësta dégg lii. Sa sëñ bi lii nga yor.
Maa ngi tuub, maa ngi tuub, maa ngi tuub, maa ngi tuub.
Kenn mësta dégg lii. Waaw, nga ne sëñ bi boobu la yor.
Non, maa ngi tuub sax, maa ngi tuub. Taalibe sob rek, lii métier bi baaxul quoi. Léegi non, en fait dama gis résultat quoi, pour dire vrai dama gis résultat bu am solo. Parce que man gis naa vidéo yi nag, pour dire vrai gis naa vidéo yëpp, ñaari vidéo yi. Mais gis naa ba ñu bëri naan ma waa mais kon Cheikh bii la yor, mais bii mu am na ñu ëppale, am na ñu kii Cheikh bi kon yor na awra bu baax. Avant ça njëkk naa dégg ci sa benn jigéen buy def live mu seedeel la naa Cheikh bi awra bu baax la yor, loolu mo dégg naa ko mu wax ko quoi.
Mais Cheikh, damay dégg tout le temps ñu ne awra mën nañ ko yokk mais mën nañ ko wàññi. Loolu dama bëgg aussi nga taxaw si quoi, parce que damay gis ñi naan dañuy yokk awra mais mënuñu wàññi awra. Yow réellement tey jii nii sa produit bii nii su demee ba awra bi dem yokk yokk yenn yokk yi te mënuñ ko wàññi, yow nan ngay def exactement?
Xam nga tey
Ndax ñu
dama bëgg ñu comprendre dara. Ca dëgg-dëgg, awra bu gudd ak bu gàtt amul solo. Li am solo mooy yow mi moom awra bi, lan nga xam ak lan nga mën, fooy laal ak noo koy laalee. Beneen bi, man duma mës a justifier ci li ma Yàlla bindee ak li ma bindeewul, ndax ni ma bindee rek la may bindee. Justification leeralu ko, ñàkk a justifier lëndamalut ko. Mais man may koo xam ne lépp lum la jaral pour yàq suma business, jaral na ma ñetti yoon pour defar suma business. Lépp loo mën defal, bul ma yërëm, bul wàññi. Waaye man damay def li nga xam ne jaral na ma ko pour defar suma business. Noonu la ma Yàlla bindee. Léegi nag, wane boobu may dëgëral suma business mooy suma njëriñ man. Yow wax ja ngay wax lu ñaaw mooy sa njëriñ yow. Sa njëriñ duma teree def suma njëriñ. Ma xam ne même bu dul lool sax, boo ma tuumaaloon tuxkat, ma ne la dama doon màndi, léegi dem suma yoon. Tuuma alalu gor la. Mais bépp tuuma bu yàq suma business dama koy defar. Du su fekkee ne nag laajut defar dóorante, du ma dóorante. Su laajut defar dóorante, du ma dóorante. Bu laajee stratégie, ma jox la stratégie. Bu jaree noppi, ma noppi. Bu jaree ree, ma ree. Bu jaree négocier, ma négocier. Tey képp koo xam ne tey am nga monopoly pour yàq suma business, damay xaritoog yow, damay neexlante ak yow. Bu jaree jënd, dama lay jënd. Donc man noonu la ma Yàlla bindee. Suma intérêt fu mu mën a nekk dama koy sàmm. Kafu ma ci, réewu ma ci. Bu ma amul ci yow intérêt sax, boo ma woowee duma la jël, parce que soxlawuma la. Mais yow mi may woo it, boo amul ci man intérêt, bul ma jël. Noonu laa mel quoi. Donc man loolu laa ciy wax. Beneen bi mooy, gis nga pommade bii ak huile bii, amul benn góor laa wax de, góor. Xaaral, yow maa ngi lay bloqué suma live parce que bugguma nga seetaan ma li des sa àddina. Yow xam nga ko, bloqué naa la, bugguma sa tudd sa tur, bugguma nga seetaan ma.
Mooy ku bind am naa question bi.
Non, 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 du kooku. Bugguma ko tudd sax, nit ñi xam ne moom la, mais moom tàggu naa ko balaa ma koy bloqué. Donc gis nga lii, amul góor bu koy jëfandikoo 21 jours te sa awra guddul, yokkul, amul.
Pommade bi quoi ngay diw.
Pommade bi ak diw bi doo ko def lu mooy ne yow li nga yor gudd na, rëy na ci 21 jours. Résultat garanti.
Man moom àndalaa bi laa soxla, àndalaa bi moom soxla naa ko, mais pas.
Mais àndalaa bi xam nga ci dara.
Waaw, ak régu bi. Mais nag Cheikh bi nag vraiment nag.
Doy waar, doy waar.
Doy waar, doy waar. Mais nag Cheikh bi nag nañu waxtaan tuuti tuuti foofu nag. Ah ba àndalaa bi yow da ngay jox produit, mais da ngay wax gars yi aussi àndalaa bi ñu koy gars yi utiliser quoi, parce que man damaa jékki-jékki laal kaas. Mais Cheikh bi
man nekk xale la.
Waaw, loolu la nag, loolu la nag. Xam nga man tamit mooy loolu, man benn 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 rek laay football quoi, tu vois. Benn kii rek laay def, man du ma laal deuxième pour dire vrai, man benn kese laay door. Mais vraiment dama ko laal, affaire bi dafa effet bu doy waar, affaire bi jàpp ma nag, daf ma après am na effet secondaire si man, parce que dafa métti pour mu yee, pour mu taxaw, pour mu nelaw problème la quoi. Loolu tamit foog nga wax gars yi, parce que gars yi xamuñ. Gis naa ñu bëri ñuy woote fii naan àndalaa bi, àndalaa, mais foog nga ni koy utiliser.
Non, bu fekkee xale nga comme yow ni nga nekkee xale, macha Allah, wér di entraînement, xam nga yow da nga ne woon balaa nga ciy pip faaw nga gis ko.
Waaw.
Ma jox la nga doon xale, mais soxla woo ko. Léegi nag Yow genn wàlli kaas nga waroon a naan, bu taxawee noonu bañ nga naan meew mu sedd mu wàcc, meew mu sedd moo koy wàccee. Mais xale bu wér bu naanee àndala, man ku mel ni man su ma naanee àndala une semaine du ma daanu. Mën naa cee nekk ba guddi gi jeex, ma xaar ba suba, 3 fan 4 fan daal dinaa mën a daanu. Moo tax man doy waar lay naan, mais àndala buri du pour man.
Dëgg la, macha Allah. En tout cas àndala bi moom, man moom mën naa kaa seede quoi, vraiment. Am na te ñu bëri, ah, ñu bëri ngi ciy jënd. Man ci ñu bëri contacté nañ ma sama publication naan ma àndala, ma nag ah baax na de, parce que man du ma def publicité boo xam ne nii que du ma ko xool. Man soo ma joxee publicité dama koy, parce que ñu may seetaan, yow xam nga ay kilifa ñu may seetaan, surtout sama page, sama plateforme Facebook. Ay ponk la may seetaan foofu noonu. Man du ma jël, du ma defal la pub naan lay de, man wax dëgg te Yàlla tax. En tout cas xam naa ni moom àndala moom ku ko naan di nga football moom, di nga football doy waar lu métti moom kay. Su ma yow yaay arrêté, mais man soxna si danaan la non, doy na, c'est bon, on dit quoi. Mais nag nekkul tout le temps nga ko war a naan en tant que jeune. Peut-être man nga ñu ko naan benn jour da nga xaw a sonn tey, affaire bi demeewul noonu, nga jël ànd laal. Mais bu dee yaa ngi au top, bul ko laal, day def ay effet après. Waaw, donc Cheikh bi, mais lan laa bëgg mooy yow Cheikh, ban man sa façon mentale laa comprendre, ban façon mentale nga am? Mais lu ne day xew, lu ne ngay dégg, mais da ngay jékki-jékki rek mel ne yow dara xewul daal. Yow xam am sama copain exemple laa jox, Adamo, sama gaañ la nag, parce que yàgg nañ. Moom tey soo ko laaloon tuuti rek day génn taal live: salaamaaleykum, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Mais yow non, yow da ngay jël sa temps pour répondre. Lu waral loolu?
Dëgg-dëgg lenn rek moo ñu boole. Mooy dañoo am TikTok, ma am TikTok, mais bu TikTok fayoon nga fekk ñu fuñ toog, nga xam ne qualité yi du benn. Su ma ay morom leen ñooyam dëgg la ci lan dañoo am compte, am compte, ñuy live, may live, lii rek a ñu boole. Mais ñoom ñëpp bu TikTok fayoon ñu toog ci benn néeg, bu julli jotee may taxaw ci kanam. Kenn ci ñoom amu ci business bu raw bu ma am man. Kenn ëpp ma ci responsabilité kaw ba suuf nag. Buñ doon ubbi téere Yàlla bii, maay mën a wax bismillah ne lii la firi. Qualité yi ñoo dul benn. TikTok képp a ñu boole, dañoo am compte, ma am compte, ñuy live, may live. Mais bu TikTok yi fayoon, téléphone yi fay, nga teg leen ñoom ñëpp ci néeg, may tànn ku ma neex na ko li xamal taxaw ci kanam, ndax maa fa mën a defar julli gu yàqu. Bu liggéey jotee, ñoom ñëpp dañuy dem liggéey li nit, maa ca am business buy dox. Loolu la Yàlla dogal. Léegi nag koo tolloolul xel, tolluwu leen xol, mënu leen a yem. Man su wax jotee damay seet ndax tontu bi am naa ci intérêt. Su dee waaw la rek dama lay tontu, su ne déedéet duma la tontu. Léegi nag kañ laa la war a tontu? Man may tànn heure bu ma neex ma tontu la. Man wax naa xaj sàll na ko bés bu ma neexee da ngay wax ci man, te loolu mënu ci dara, te ñëpp xam nañ ko. Te yow xam nga ne bés bu ma neex ma wax ci man. Man su ma neexee ma occupé live am, ci man lay wax ba live bi jeex, mais moom mënu ko ci man, ndax dama koo xam, mën koo manipuler, te moom mënumaa manipuler. Ma wax la dara. Ñuuxit TV dama ko contacter pour mu defal ma publicité.
Ñuuxit TV.
Ñuuxit TV moom ak boy bu xees boobu ñuy def sëriñ bi ak taalibe bi.
Waaw.
Mu fayee ko ma lu cher, li gën a tuuti ci la ma fayee ko 2 millions ëpp na ko.
Waaw, lu bari na.
Ladzo ak Bamba ma contacter leen, la gën a tuuti lañ ma fayee ko ëpp na 3 millions. Kon xam nga maa ngi doon seet publicité. Benn vidéo bu ne Ladzo ak Bamba 1 million leen ma laaj, ñu waxaale ba 700 000, ma fay 500 000, ñu bañ. Ñu xit laaj ma cinq vidéo yi 1 million 500, non, 2 millions 500, ma fay ko 1 million 500, mu bañ. Ma toggaat suma communication, jox ko xaj bi sàll gratuitement, mu tasaareel ma ko te fayu ma dara. Ma toog di jaay muy dox. Loolu xel moo koy def, ndax aada moo mënuma koo wax loo rok su fay dagee bëri, mënuma koo wax loo. Waaye moom damaa yónnee ci moom, ñu tëmbalal ko ko rek mu départ, foog ne mu ngay moke, mu ngay ñaawal, te man maa ngi koy utiliser te mu ngi dox, te day wax ba pare du wàññi dara.
Mais lii maanaam Ladzo laa tudd ak Bamba ak ñuuxit mën neen maa seede. Ndax dama ko fréquenté, xam ne xel mi mu ngi ci tuun gi, mu amut xalaat. Ma yónnee ci moom. Defee ni ma ko bëggee ba mu arrangé ma, ma jox ko na ko jox ko. Ma ne neen ma may ba ma pare. Ma jox mbës mu yor, ma indi Amérique, Sénégal, Gambie, fu ne am ñu mu door a taal. Ma def sumay vidéo di jaay, chaque jour ma encaissé. Moom wax ji rek la ci am, bu paree jeex na. Mais su fekkoon Ladzo yombalaloon na ma li ma bëgg ak Fadam de Fadam waxale na ak moom, janvier lay commencé. Fadam rek laa ci déggool, lam ma tontu mooy yow suma kilifa nga. Yaa ngi dégg? Suma kilifa nga, loo bëgg loolu lay def. Rok su ma wax ak moom mu ne ma suma papa nga, li nga bëgg lay def. Ñoom laajuñ ma xaalis.
Non, dagguma, baal ma, dagguma la sax.
Xaaral.
Fat naa la.
Man maa proposé, waaye ñoom laajuñ ma. Waaye Ladzo 1 million leen ma laaj. Ñuuxit vidéo bu ne 500 000, ma fay ko 300 000 mu bañ. Ñii ma fay leen 500 000 ñu bañ. Ma am ko gratuitement ci xaj bi.
Gis naa sax cheikh bi may besi. May besi day wax tout le temps andala daa mel ni, parce que benn à un moment donné gisoon naa nga joxoon ko si publicité, mais depuis lors même xale jigéen ñi wax danaan di leen andala bi, andala bi baax na. Loolu dama la koy seedal quoi, man déglu naa ko.
Non, my My best dama ko fréquenté, fréquentation bu yem.
déglu naa ko benn fois.
Ma fekk ko muy gor, di nit, di ko màndu. Ma jàpp ko ngir jikko yi. Li ma jëflante ak moom, awma ci lu may rus, awma ci lu ma naqari. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Fekk naa ko muy gor gu am personnalité, ku am njàmbur ta xam boppam. Lii laa mën a seede ci moom ak ñaanal ko jàmm. Te ba tey mu ngi may jàppale ci suma liggéey, ndax bu yàggul nii seetaan naa ko mu ne dem leen jëndi àndalaa buri baax na. Maanaam képp koo xam ne pesé nga sa bopp, xam sa bopp ci TikTok bii, Adamo dama ko fay mu defal ma publicité. Ma ne ko bul jël ay sëriñ, mu jël sëriñ. Ma ne ko weer bi li ci dese baal naa la ko, bul waxati si suma garab. Te balaa ma koy jël dama ne ko Adamo, bu fekkee ne jël naa la publicité, sëriñ si dinañ ñëw, mais bugguma boole ay yëfu sëriñ ak suma garab, ndax man duma sëriñ, jaaykatu garabu kooy la. Ba mu leer, mu ne waaw, ma ne waaw. Suba gi mu toog, salaamaaleykum, salaamaaleykum, sëriñ bi seet ma woo ko na ko Adamo baal naa la, jëlal xaalis bi te bul ma liggéeyal.
Temps yow daa trop moom.
Ma ne ko jëlal xaalis bi te bul ma liggéeyal. Mais xaj bi sàll moom jarta jox xaalis moom. Moom saa yu ma neexee man laa koy manipuler, li ma bëgg mu wax ca lay wax. Loolu man am naa doole boobu ci moom. Donc moom laa utiliser mu taal ko, man ma mën a jaay.
Ok, man fu may yokk rek mooy damay wax gars yëpp, parce que gis nañ la yaa ngi
Te ma wax la leneen, ma wax la leneen. Yow sa bopp.
Waaw.
Xam nga ne bi nga koy seetaan, maa ngi koy seetaan. Ma ne la publier, defal lii, nga ne ma déedéet, munuma ko, rus naa loolu. Ma ne la du suma problème, moo ma arrangé, nga ne ma du ma ko def. Ndax yow nangam nangam nangam, man yooyu nekkuma ci. Moom rek laa xam ne mën naa koo manipuler nu ma neexee. Te dafa obsédé ci man. Même micro bi ma jënd moom la jënd. Suma bagage ni ma décoré ci ginnaaw, demal xool ko, moom noonu la décoré.
Non, yéen ñaar foog ñu
Nu may misigee am xorom, noonu la toppandoo.
Foog ñu yéen ñaar mën a seen diggante, foog ñu jamar rek laa.
Non, xaaral.
Mame Matar.
Mais loolu dara. Man ni may defee, moom noonu lay jéem a defee, mais xorom Yàllaa koy may nit. Dama am feeling, dama am xorom, dama am xam-xam, dama mën a wax. Mën naa toog 2 heures de temps di jàngal nit ñi, du ma teg kaawu kenn. Bokkuma ci ñi nga xam ne bu kaa amul duñu wax. Dama am xam-xam, dama xam àdduna, dama mën a wax ak nit nga di ma déglu 2 heures de temps te du ma soof. Soxlawuma nit yéeg suma live pour nit ñi déglu ma. Man rek maa am capacité boobu ci képp kuy live. Te gis nga doomu aadama yi ñu ngi seetaan ñëpp, mais wallahi ku ci sa xol baax nit ñi xam neen ko, ku ci sa xol bon nit ñi xam neen ko. Lii la Yàlla dogal. Daf may ñëw seetaan, xool ni ma bëgg, ni ma mel, mu bëgg koo mel. Mais loolu lu baax la. Te man saa yu ma ko bëggee juutu juutu ko. Man saa yu ma paree, lu ma bëgg mu wax ca lay wax. Maay yónni ñu ma neex ne joxal leen ma ko lii, waxal leen ma ko lii. Te xoolal, ñu ngi ci lan, décembre.
Fin décembre.
Waaw, xam nga janvier, février, mars, Bësu internet yi dina wàcc mars, dinaa ko wax loo waat ci man. Man damay toog di ko jox rendez-vous te dafay ñëw mu jàll parce que amul xel. Mois de mars maa leen ko jox rendez-vous, dina wax ci man, mu neex ko mu naqari ko, munu ci dara. Waaw, man saa yu ma neexee laa koy manipuler te magee na ma 7 at, dégg nga, 7 ans la ma magee, mais maa ko ëpp xel.
Non, dinaa contacter jàmbar incha Allah, sa doomu ndey ci sa paa bi maa
Yow sa heure sa jot na, wàccal keneen ñëw.
Waa, jeex na waa.